Rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi ci jotaay bi yëpp, sëriñ Maam Cheikh, maa ngi lay nuyu di la ziyaara, di jaare ci yow di ziyaare mboolem kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo nekk ci jotaay bi di ko taaral, ànd ko nun. Ñu leen di ziyaara bu baax, di amaat mbégte ci fekk jataay bii nii ak fekk leen ci bërëb bu sell bii nii, di jégalu bu baax itam ci kàddu gi ak xëy na waxtaan bi ni mu nar a demee. Ñoo ngi ci jégalu te wane ne am nañ ci yéene bu baax a baax a baax, ndax lu bare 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 defloo gi ñu ko sëñ Maam Cheikh defloo bëgg noo dimbali dong moo tax. Ñaareel ba itam man fii dama fii dikk xëy na ngir ci buntu bi yaatal ak boole ci mboolem li ci bokk, waaye liñ fi war a waxtaane lépp am na fii ci kër gi. Sama ñaari maam yi ma seq yépp borom kër gi moo leen jàngal, muy Sëñ Cheikh Faty Fall ak Sëñ Abdul Xudoos, moo leen jàngal mboolem li nga xam ci xam-xam. Kon boo fi delsee dama delsi ci kër sama sëriñu maam yi, buntu bi yaatal xëy na rek la ak boole ci la ca bokkoon, waaye du luñ du xam-xam buñ fi indi. Dina sant bu baax a baax, di sant mboolem jotaay bi yépp, te xam ne itam ne waxtaan bi dañoo wax ne dañu waxtaan ci Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ak bëgg gi nga xam ne moom lañ ko war a bëgg. Serigne bi junj na ko léegi, bëgg Serigne Touba mooy bëgg Yonente bi alayhi salaatu wasalaam, mooy bëgg suñu Borom tabaaraka wa taala. Ndax buñ bëggee Serigne Touba ci biir bëgg gi ñu bëgg Yonente bi alayhi salaatu wasalaam dañ ko bëgg. Yonente bi buñ ko bëggee ci biir bëgg gi ñu bëgg Yàlla subhaanahu wa taala ci lañ ko bëgg. Bëgg di lu rëy, lu am solo, di yoon wu gàtt ci mucc. Xam ngeen ne am na ab sàmm ko arab bu mas a ñëw ci Yonente bi alayhi salaatu wasalaam, laaj ko mata saa, kañ la bis penc di taxaw. Yonente bi ne ko yow yaa ngi laaj bis penc, waaye li nga war a gën a yittewoo mooy lan nga waajal bu bis penc taxawoon te yowmal xiyaam, lan nga fa nar a yóbbaale, mada aadatta laha. Waa ji ne ko man de samay julli bëriwut, sama koor it bëriwut, waaye bëgg naa Yàlla akub yonenteem sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi ne ko al maru maa man ahab. Am na riwaaya boo xam ne dafa wax ne yuxsarul maru maa man ahab, mooy nit ku ne ki nga bëgg du ngeen tàqalikoo, su bis penc taxawoon it fa ginnaawam ngay taxawee, ngeen di ànd ba keroog ngeen di bokk dugg àjjana. Sayyidina Abu Hurayra bu masaa nekk di xadis boobu day wax ne man de yéemoo ci bëgg Yàlla ak yonente bi rek, waaye bëgg naa Abu Bakri, bëgg naa Omar ibn Xataab, bëgg naa Usmaan ibn Affan, bëgg naa Aliyu, bëgg naa ñu bare bare ñu mu daal dem. Kon bëgg lu am solo lu rëy lay def. Boo gisee ak taalibe, Sëñ Tuubaa bi muy wax mandarga ab taalibe da caa jiital la ca jiitu mooy as-sidqu fi mahabbati cheikhi abad. Ab sëriñ, sab sëriñ bala ngaa mën a jariñu ci moom da nga ko bëgg bëgg wér ci sa xol. Fi mu ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ngëm Yàlla li muy rëy rëy da ko tënk ci nga bëgg ko moom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wa naasi ajmain. Ay riwaayat yu bare bare la, mu ngi ci sa seexa yëpp. Kon bala nga am ngëm sax da nga bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kon bëgg lu rëy la ci lislaam, loo xam ni mooy li war a jiitu ci, rawatina koo xam ni dafa nar a sóobu yoonu Yàlla jaare ko ci yoonu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Bëgg mooy lépp.
Sëriñ Tuubaa nag moom dafa jeex ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, bëgg bëgg goo xam ne mosee fu dëgg si ku bëggee noonu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Loolu waxtaan nañ ko ba tey. Yàlla faye ko itam jaam ñi, mboolem ñi seen xol sell te laab te xam ko, ñoom it ñu jeex ci bëgg Sëriñ Tuubaa. Ñoom it mag ñii ñuy wax ñëpp, kenn ku ne dañoo nag réer, ay boroomi xam-xam lañu woon, lu waay di xam-xam nañ ko, te teewul bi ñu gisee Sëriñ Tuubaa dañoo seeyal seen bëgg ci sëñ bi, mujj Sëriñ Tuubaa rek mooy seen bëgg. Loolee nag dañoo xamoon Sëriñ Tuubaa. Foofii nag la waxtaane dund Sëriñ Tuubaa di amee solo ci nun, lu fàttalikuwaat meloom wa, fàttalikuwaat aw dundinam, dana tax loolu xëy na mu doon aw jiw woo xam ni danañ ko gas ji ko ci suñu xol, muy jiwu bëgg Sëriñ Tuubaa. Moo tax liñ nar a waxtaane dañ ko jëme ci melo sëñ bi ak dundinam ak jikkoom. Xam ngeen ne Seydina Abu Bakar ak Seydina Omar ñooñu ñëpp jullit ñëpp leen sopp te fekkuwuñ leen ay junni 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 at ak nangam la suñu digg ak ñoom, waaye jullit ñëpp leen bëgg ngir ne lañ nett lekk ñoom ci seeni melo ak seeni njàmbaar ak seeni jikko ak seeni mbaax. Sëriñ Tuubaa itam taalibe bu ko bëgg a bëgg faw la nga war a gëstu mooy jëmmi Sëriñ Tuubaa joojee, nga jéem a xamaat aw meloom, jéem a xam aw doxinam, jéem a xam ay jikkoom. Loolu dana tax nga sopp ko sopp cofeel bu wér ci sa xol, te boo ko soppee di nga mucc. Sëriñ Tuubaa ku ko bëgg-bëgg bu wér ci sa xol faw nga mucc, ndax li Yonent bi alayhi salaatu wa salaam wax: al mar'u maa man ahab. Sëriñ Tuubaa ki ñuy wax Sidi Ahmad wuldu Ismo, kenn la ci ñi àndoon Sëriñ Tuubaa, dëkkoon fële ci Mauritanie di ab naar, waaye bind na téere bu am solo tudde ko al maqulaatu fil xaadisaat. Melal na ci Sëriñ Tuubaa melo yu bare bare yoo xam ne xëy na nun suñ bindikat réew mi àgguñ ci. La ci jiitu mooy dafa wax ne Sëriñ Tuubaa jëmm la joo xam ne xar kanam bi kenn mënu koo gis sa soppuloo ko. Dafa mel ni Yàlla dafa dajale mboolem lu di taar mu sotti ko ci xar kanam boobu, mënoo koo gis te ak cofeel ak bëgg Sëriñ Tuubaa dugg sa xol, ne loolu mu mënta ne. Ak kàddoom, kàddu gu suufe la woon, waaye dinaa nee na itam kàddu gu neex la goo xam ni bu dee wax ak yow doo ci doyal, doo bëgg mu noppi. Loolu mën nañ ko dégg ci li Cheikh Ibrahima Diop al-Mash'ari daa wax ne ko: xadiisuka lii ka'sun min alxamri mutribun wa dikruka shahdun fi lisaani mutayyibun. Mooy say wax dafa mel ne kaasub sàngara ci man, boo may diglu say wax du ma mën a toog. Xadiisuka lii ka'sun min alxamri mutribun wa dikruka shahdun fi lisaani mutayyib. Tudd sa tur bi moo dàq xëbb lem ci sama làmmiñ. Wa wajhuka badrun ida majtalaytuhu tabarrada akbaadi allati tatalahabu. Sa xar kanam bi weer moo dàq sax weer. Am na feneen fu mu ko wax ne ko: wala anta ajmalu min sinimaari sama, yaa dàq weer bi. Ba tax na bu ma lay xool sama xol bi lu ci nekk ci metit ak takk-takki njàqar yi ci ne day dal di fay giif, ma ànd ak xol bu sedd ci gis gi ma lay gis. Mu nekkoon koo xam ni dañuy wax ne guddul ba ëpp waaye gàttul ba ëpp, yaram wu tuuti la amee woon, ndax dawut xewlu, dinañ ci agsi léegi. Si da xam lu suñu wax la ba tey ne moom waxtu ne day muuñ, moom Sëriñ Tuubaa foo ko gis rek bëñ ba ngay njëkk a gis. Yére yu xaw a rëy la daa yor, yére yi da ko da ëpp, rawatina loxoy mbubb yi da ko da ëpp. Dinaay wax ne xëy na loolu fa la loxoy mbubb murid yi nga gis nga xam di leen di ëpp, muy bàyyi laat yi maykat foofu la jóge, ndax ay loxoy mbubbam tu waxtu ne da daa ëpp loxo ba, ndax loxo bu sutuur sa ak xetam waxtu ne xet gu neex moo daa génne ci moom Sëriñ Tuubaa. Foo ko mas a jege xet gee la koy wax. Wax nañ ne daawut julli te tuuroowul biteelub sikki wala misk. Aw doxinam doxin bu gaaw la woon moom Sëriñ Tuubaa, ku mas a àndal moo la jiitu, rawatina bu fekkee ne dañoo woote ci jàkka ja, kenn mësta mën a ànd ak moom dox lu may ne dana fa dala jiitu. Waaye dox ba la muy gaaw gaaw ak wegeel lay ànd, du xët ak wegeel ji mu àndal ak dalam du ko xëtt mukk. Ab jataay itam, jataayam moom itam jataay bu sell la, dawut toog ci kaw, Mësta toog ci kaw moom Sëñ Tuubaa, ci suuf la daa toog, rawatina li ci ëpp ci suuf si, dawul laal sax dara ci diggam ak suuf si. Bu ma saa toog day toog li toog li ñuy wax njoofeerlu lañ ko wax ci wolof, mooy yëkkati tànk yi nii toog teg ci loxo yi. Loolu moo ëpp ci ab toogam ci li ñu wax. Ab jataayam jataay bu set la, ndax moom mësula nangu kuy wax kuy tudd keneen ci jataayam, mësula jëw, mësula jëwloo fa ña fa moom. Yàlla rek la daa waxtaane ak di digle lu baax waxtu wu ne ak di ko tere ak ci tudd Yàlla. Loolu moo doon ab jataayam. Moo tax mu daa wax ne man sama jataay seytaane du fi jaar. Nit ku ne xarit bi nga àndal muy seytaane si nga àndal mu lëkkaloo yow waxtu wu ne, saa yu jub see fi ma ne seytaane si day taxaw fële ca biti di la xaar. Soo génnee fi man li nga fi jële soo ko sàmmee seytaane sa dootu la topp mukk, soo ko sàmmul nag mu doon la fekk si, waaye man sama jotaay du fi seytaane du fi jaar. Ay waxam it da ko daa baamu li ci ëpp ñetti yoon, li ci ëpp it ay laajte la ko daa tàmbalee. Gis ngeen nett li yu ci bare bare ab laajte lay àndal, mooy daana wax ne ndax xam ngeen luy bitim réew? Ñu ne ko bitim réew de, loolu wax ne ni Sëñ Isaa Jeen la ko waxoon, xam nga luy bitim réew? Mu ne ko bitim réew de li ma ci xam mooy ku jógee cim réewam dem ci beneen réew tukki fa. Mu ne ko loolu nurul na ko waaye bokkut ak moom. Bitim réew mooy adduna siinu ne ku fi ne yaa ngi ci tukki. Réew ma dëgg-dëgg mooy alaxira ak aljana, foofu mooy sunu kër yi ñu jóge woon. Daana wax ne ndax xàmmee ngeen rafet njort ak topp njort? Ñu ne ko boo ci baaxee lu jël. Mu ne rafet njort mooy li Yàlla digle nga di ci jéem sa kem kattan, li mu tere nga di ci moytu sa kem kattan, lu mu diggee nga yaakaar ci ëllëg. Topp njort nag mooy li Yàlla digle doo ci def dara, lim aaye doo ca moytu dara, te lu mu diggee nga yaakaar ne yaa ci gën a yey. Daana wax ne ndax da ngeen man gan? Ñu ne ko fas nañ ko yéene. Mu ne ndax xam ngeen luy man gan? Ñu leen gankat mooy guddi ak bëccëg, ñooy gan yi. Guddi bu ñëwee war nga ko terale ay bernde jaamu Yàlla ba bu delloo yóbbaaleel la dara fa sunu borom tabaaraka wa taala, kooku mooy gan gi dëgg-dëgg. Daana wax itam ne ndax da ngeen man dëkkandoo? Mu ne ko fas nañ ko yéene. Mu ne ndax xam ngeen luy dëkkandoo? Ne dëkkandoo mooy raqib ak atid, mooy malayka yi nga xam ne mooy alkiraamul kaatibuun yi nga xam ne ñooy bind say jëf, ñooñu ñooy dëkkandoo. Ndax dëkkandoo yi nga xam ne soo tëjee sëb néeg duñ xam loo nekkee, ñooñu du ñuy dëkkandoo. Dëkkandoo dëgg dëgg mooy ki nga xam ne waxtu ne mi nga yow te loo nekk mu xam ko. Waxam yépp noonu la ko daa defee, mooy li ci ëpp da koy tàmbale ay laajte. Mag ñi dañoo yew woon ba duñ nangoo xam lam leen laaj mu baaxe leen ca ay xam-xam. Li ci ëpp it ay tomb la daa jëfandikoo ni ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan defe rek. Moom Sëriñ Tuubaa mu nekkoon koo xam ni ku set la woon te sell, ay yéreem dara dawu ci tax, yére yu set la daa sol, yu weex moo ëppoon ci ab yére ak colam. Bu dee nawet dàll yi mu daa sol bokkut ak noor dàll yi muy sol. Nawet dàll yi karbat la daa sol, noor am na yeneen xeeti dàll yu mu daa sol. Ba tey ku rafetoon ngawar la. Naar yi dañuy wax ne bi mu nekkee Mauritanie bokk na ci leen gënoon a yéem mooy man gi man ngawar ak ni mu mën a war ware aw fas. Nga xam loolu dafa bokk ci ak ngóora, mooy mën a war ak man ngawar. Waxtu wu ne itam daa muuñ, dawul ree ba kàddoom génn ci li cëpp ni ko Yonent bi alayhi salaatu salaam daa defee. Sëriñ Basiiru wax na ne mas nañ ko tegal aw ñam, mu wax ne ñam bii nañ ko jël yóbbu fële, ndax bañ koy defar dañ cee waxut bismillah, te man lépp loo xam ne ki koy def waxu ca bismillah mook mbir mooy fi man. Moo tax mësta jëfandikoo lenn lu may ne ka koy def ak la nga koy defal lu mu mën a doon da nga koy tàmbalee bismillah. Sëñ Basiru nee na mas na ma wax ne ma sama kër gii de loo fi gis mi ngi sàbbal geneen sàbbal gu bokkut ak sàbbal gi suñ borom wax ci Alxuraan ne lépp a ngi koy def, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, muy lépp a ngi sàbbal Yàlla, waaye am na geneen sàbbal gu ca dolli ko ci li nekk yi nekk sama kër gi, lenn lu ne ci ñoom dana sàbbal geneen sàbbal gu bokkut ak googee Yàlla yow, ndax lu ci ne bu ma koy teg wala bu ma koy defar turu Yàlla laa koy defar, mooy bismillah. Lu mu mas a def rek bismillah lay def.
Lu ndeyjoor it da ko fonkoon. Sëñ Basiru nee na mas nañ maa yóbbante ci moom, am lu ma ko indil, mu nekk ci wetu ndeyjoor, jiba ji nga xam ne moo nekk ci wetu càmmoñ bi, ma di ko génnee loxo càmmoñ bi. Nee na ma gis kanam bi soppi ko, mu ne ma waaw càmmoñ bi nag, ma xam ne càmmoñ bi lay bañ, ma jël ndeyjoor bi jox ko mu doog ko nangoo jël. Noonu la meloon ci wàll yëpp. Ku warmaaloon suñu borom la tabaraka wa taala, warmaal lépp lu aju ci Yàlla itam. Bokk na ci firnde ji mooy Sidi Ahmad Lisum moom nett na ni am na benn bis mu ànd ak nit di dox, waa ji wax bañ romb benn néeg, mu wax waa ji ne ko noppil, fii néeg bi ay kaamil Alxuraan ñoo fi ne, ngir fonk ak war ma jum joxoon téeram suñu borom bi. Ku jaxasoo woon ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam, maanaam ruuxam ak ruux ak yonente bi dañoo jaxasoo. Moom ci moom dafa wax ne ala alladi bayni wa baynahu tasal bilan fisaalin yaa najiya man wasal. Mooy diggam ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam ittisaal moo ci amoon, mooy dafa jokkaloo ak yonente bi jokkaloo boo xam ni weesu na ab ànd, jokkaloo boo xam ni kenn mënu caa waxtaan. Li koy firndeel mooy si sëñ boobu ma wax ci téere boobu wax na ca ne benn bis dañoo mas di jàng ci kanamam xasida Jazbul Qulub ci njaareem. Nee na bi ñuy jàng ñëpp na fekk moom bu ñu masaa jàng xasida du bëgg kenn wax, dañ koy déglu ak xol. Ñu jàng Jazbul Qulub, ki koy jàng bi mu agsee ci wan fajaral maa un namir min yedi di takarrumi, nga xam ne mooy la yonente bi alayhi salaatu salaam defoon ca Xudaybiya, mooy ba ndox ñàkkee mu wax ne li fi nekk ci ndox nañ ko indi, muy ay lu toll ci ab góox wala ñaari góox. Yonente bi def ko ci ndab, jël loxoom teg ci, ñu gis loxo yonente bi ndox di ci génn. Mbooleem ñi àndoon ak moom di 1500 ñépp keroog wut ci ndox moomee, jàpp ca, faj ca seeni soxla ca ndox mi yonente bi alayhi salaam nga xam ne mi ngi doon balle ci loxoom yooyu. Loolu la Sëñ Tuubaa waaye xam nga ci gis bu wax ne wan fajaral maa un namir min yadi di takkarumi, mooy ndox mu neex bale na ca loxoom yi sallallahu alayhi wa sallam. Si daa mu gisum nag nee na ci njaareem ci jàkka ji mas nañu jàng xasida ba waa ji àggee ci wan fajaral maa un namir min yadi di takkarumi, nee na loxo yi sëñ bi ci moom dañoo gis ndox di ci balle, nga xam ne sëñ bi jéem na ko nëbb waaye teewul nee na mu taa wala gaat ba ñëpp gis ko ci jàkka ji. Loolu day firndeel ne fi ne diggam ak yonente bi alayhi salaam jaxasoo gu ñu jaxasoo ba la xewoon ci yonente bi bu ñu koy nettali day xewaat ci moom, te loolu dal na ko lu bari bari. Ba
Daawud Abdallah.
Ku ñuy wax Baawud Abdallah, ñu bari xam nañ ko, ñuy jàng Mauritanie, di sëriñ bu ñëpp xam, di ku ragal Yàlla, Yàlla dogal sax nekkul ci tariqal muridiyya. Moom danay nettali ne moom kenn ci sëriñam yi nettali na ko ni mas nañoo dem siyaare Sëriñ Tuubaa ca ba mu fa nekkee, am kenn ci mbooloo mi ku ko ànd ku ko laaj ne ko yonente bi dañoo dégg ñu ne ndox da mas naa balle ci ay loxoom, def na ko ay yoon sax nag yonente bi alayhi salaam, mi ngi ci Buxaari Muslim yëpp, ci def na ko biir Madina ak fële ci Xudaybiya ak feneen ak feneen, mooy ndox balle ci loxo yonente bi alayhi salaam. Baawud Abdallah nee na sëñ boobee laaj ko yonent, ñoom ñu laaj ko Sëñ Tuubaa ne leen dañoo bëgg a xam anam kam doon balle moom ndox mi ci loxo yonente bi. Ne Sëñ Tuubaa yëkkati ay loxoom di leen wax ne fii doon balle ci xarante yi, ñu gis ndox mi di sotti ci ay loxoom. Loolu day firndeel diggam ak yonente bi alayhi salaam jaxasoo boo xam ni nekkoon na ci, muy koo xam ni dundam gépp da ko jox Yàlla. Sëñ Tuubaa mooy dundam gépp da ko jox Yàlla ci anam gu dëggu te positif. Fi mu ne lépp lu mu jox suñu borom rek day mel ne dangay gis ne daa xeeb loolu joxaat ko lu gën a rëy loolu. Ci misaal ci muqaddamatul am daa day gis mu ne lahu dahra niyaati, mooy jox naa ko sama yéene yépp ci Yàlla rek la jëm ak suñ borom rek ca lay aju. Waaye mu teg ci wa ilmi, sama xam-xam bépp jox naa ko, wa xidmati, sama liggéey bépp, li may jëf ak li may kër kër lépp, li may jëf lépp jox naa ko ko, wa ruuxi, sama ruux far naa ko ko jox, wa jusmaani wa kulli bila sukri. Maanaam waxin yooyu lay wax mooy lépp lu mu jox Yàlla dana ko xeeb.
Joxaat ko la ci des ba day joxe ba daanaka mën nga ne desiwul dara, léppam da ko jox suñu Borom tabaraka wa taala. Muy koo xam ni ngëm gi mu amoon, Sëñ Basiiru nee na mas na maa wax ne ma man de maa ngi sant Yàlla ndax ba ma xàmmee ba léegi ngëm mosuma ko yokk, maanaam sama ngëm naka jëkk dafa mas a mat sëkk. Sëñ Basiiru nee na ma ne ko bi nga demee ci géej gi yokku woo fa ak ngëm? Mu ne ma fekkoon na ma ak ngëm bu mat sëkk. La ma fa yokkoo kay mooy li ñuy wax maarifa billahi ak wusul ak yaqiin ak maraati bi jaa gaaw gaay Yàlla yi, maqaamaati gaa yu baax yi, yooyee laa fa gën a xàmme, laa fa gën a xame, laa fa gën a yokkoo, waaye ngëm moom fekkoon na ma mat sëkk ak man. Daana wax ni sàkku dara ci nit ak kéefër moo ko kéefër ñooyam ci man, rawatina nguur àdduna yi. Loolu bind na ko sax nag, wax na ne maddu yadi li gayri dil jalaali indi min ad-dalaali wal idlaali. Musta yëkkati loxoom bi di sàkku ci kenn dara. Danaa wax ne ida massani durrun aw ihtajtu ad'uhu du'aan xafiyan ba'dama laylu qad daja. Yitte ju ma am damay tàllal sama loxo rek suñu Borom tabaraka wa taala, ñaan ko mu fajal ma ko, waaye du ma sàkku ci mbindeef dara. Muy koo xam ni Sëñ Tuubaa li gën a yéemu ci moom mooy anamuk jaamu Yàlla, ni mu doon jaamu Yàlla, ma fu te gis ku fonke noonu jaamu Yàlla mësula am ci kaw suuf te yee koy mën dana ci amati. Bu ma la joxee misaal, masal mooy jëmm joo xam ne mësula tiim ci dundam. Sëñ Basiru ne na benn yoon la masa tiim te da ko fayaat. Boobee la ko waral mooy booba da doon dox, mooy jamono yi sëñ Mor Anta Sali jógee te sëñ Masamba feeñ, ñu di ko joxe aw tur. Kam àndaloon dénkoon ko satlaam, dañoo réeroo. Sëñ Tuubaa ab doxam daa gaaw, waa ji topp ko ba mu yàgg, ndekete waxtu wa jot na, sëñ bi xool xool gisul waa ji, mu dëpp wër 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 gisul waa ji, mu tiim ndax waxtu wi nar a jàll. Nee na keroog la mujj dénkaane satlaam. Satla waxtu wu ne moo ko yor boppam ngir bu waxtu jotee mu jàpp julli boppam. Mësula tiim. Sëñ Basiru nee li ci gën a yéew mooy léeg-léeg loxo bi, loxo yi ay danaa def ay heure ak i góom, bu ko takkee mooy li ñuy wax masxul jabira ci fiq, mooy góom bi bu ko takkee ngir metti ba wala ak taab léeg-léeg da ko daa dal, waaye nee na fu jàpp jote day dindi lam ca takkoon jàpp ci kaw taab bi ak góom bi. Sëñ Basiru nee na mas naa fekkee fu muy jàppee foo xam ne mi ngi bomb yaram bi, taabu ko daloon, mu di ko bomb bomb boo xam ne deret yaa ngi sottiku, nga xam ne yow mi ko fekkee da ngay jàpp ne loxo bi xanaa daal safut ci moom. Yow mi ko fekkee da ngay am aw mettit mu metti ci yow, te moom day mel ne loxo bi safut ci moom. Teewul moom da ca daa boole di wax naan loxo bi moo xam nga génne deret wala génne woo deret, yaa xam man Yàlla ma digal ma jàpp te dina jàpp. Positif la daa jëfe. Naari gànnaar yi ñu koy misaal dañuy wax ne ida kabbara kabbara an quwwa, muy lu mu daa def doole la ko daa defee. Bu masaa kabbar ci jàkk ji, jàkk jëpp koy dégg. Noonu la daa jëfe. Moo tax mosula tàggale ko njàpp ci dundam. Loolu yéemu la, yu sew sewaan la yoo xam ne yii dara gën ko yéemu ci dund Sëñ Tuubaa, mooy jëmm joo xam ni waxtu wu ne mi ngi ko njàpp. Fii ne mosula julli ñaari farata ci benn njàpp. Sëñ Basiru nee na dafa wax, dama mas a wax ne ma, wala boog ku ko mas a indil naanaa ji wow, mu ne ko xanaa man xamoo ne man du ma jëfandikoo ay seel, seel yi diine ak seel yi aadaa ci yam, du ma jëfandikoo dara. Seel yi diine mooy menn njàpp nga julli ci ñaari julli, tisbaar ak takkusaan, nga julli ko ci menn njàpp. Loolu mosu ko def ci dundam, julli gune ak njàppum boppam. Lum Yàlla dafa dogal Sëñ Tuubaa diir ak dundam ay wéradi da ko yaboon, mu bari lool ay wéradi yu ko daa dal, daa sonn lool it, ndax léeg-léeg wéradi daana jug nar a dem ci nit ñi, mu ñaan suñu borom Yàlla teg ko ko bàyyi nit ñi. Loolu daal na ko fële ca Mauritanie, Cheikh Ibrahima, Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana nettali na ko wéradi boo xam ne da koo sonal ba mujj na mënta yëngal ab cër, waaye fuñ noddee faw ñu jóg jàpp dem julli ji. Mujj ñoom ñu ne nañ bàyyi nodd bi, Dañ koy nodd ndànk ci suñu biir, bu ñu jullee ba noppi wax ko ko mu fay, ndax daal yërëm nañ ko ci jug gi mu jug te boo wér di nga sonal na ko. Waaye noonu la meloon ci guddi gi ak nodd. Julli noonu la ci meloon, mooy jëmm joo xam ni mësula julli ci digg waxtu, waxuma laa mujj waxtu, waxuma laa nag faat julli, mësula julli ci digg waxtu yi, ci njëlbéenu waxtu la daa julli. Jàkka itam la daa jullee, lu dul lam ba mu nekkee ci tukki, ca tukki ba mooy jiite itam. Bokk na ci li gën a yéemu ci moom mooy mësta nelaw guddi moom sëñ Tuubaa. Sëñ Basiru nee na 20 at yu mujj yëpp li ëpp ci lim na def mooy jàng alxuraan ak di bind ci guddi gi. 20 at yi ci digg ak dundam lépp lu mu ci daa def mooy julli guddi, guddi yëpp da ko daa julli. Fi mu ne sëñ Mor Xari Sill net li na ne mas naa gis sëñ bi julli gee toog fi mu toog tàllal ay loxoom di wax ak diyaale borom bañ noddu fajar. Ku yéemoon loolu muy Sëñ Tuubaa. Maa ngi jégalu. Maa ngi jégalu bu baax a baax ci dog-dog yi. Kon loolu ci gàttal mooy dundu Sëriñ Tuubaa ci diggam ak jaamu Yàlla. Bokk na ci li gën a yéemu ci moom mooy mësta ak lekkam masalan. Sëriñ Tuubaa mooy jëmm joo xam ni daana tegale lu daana toog ay weer te dara du dugg ci gémmiñam. Sëñ Basiru nee na kaana yatwi layaali wal ayyaam, mooy daana toog ay weer te dara du dugg ci gémmiñam, du ndox du lekk. Li ci gën a yéemu mooy bu demee ba bay xéwlu masalan, xéwal gi sëñ Basiru nee na bu ca noppee da nga jàpp ne ab xale moo doon fo ci kaw xéwal gi. Te xéwal ga sëñ Tuubaa am na, xam ngeen ne am na ñaar lu mat fanweeri mbir yoo xam ne lépp lu dagan la te da ko jaayante woon ne du ko jëfandikoo. Bokk na ca lu mel ne boole ñaar yu neex yooyu mësu ko def ci dundam. Fi ne lu mel ne attaaya ak suukar mësu ko boole ci dundam, wala attaaya café wala suukar ak café yooyu mësu ko boole xewloo ci dundam, da ko jaayante woon. Daana defar attaaya di ko joxe, moo tax bu masaa di suukar day suukar ba muy liddiku ndax du ko mos. Noonu la meloon. Ay jikkoom itam mooy ki gën a rafet jikkoom, moom jikko yonente bi alayhi salaatu wasalaam la yore woon ci gàttal. Sëñ Musaa Ka laa gis mu wax ay jikkoom waxin woo xam ni amul wu ko gën a rafet. Sëñ Musaa dafa wax ne melo yu Bàmbaa ngi, waaju xamul na digloo te roy roy lu jikkoom moo xam borom, di jox aji laaj, di dimbale ay dëkkaaleem, du tooñ te ku tooñ mu jéggal la ngir boromam, di may ku ko bañ, di woo ku ko foñ, di neexal, safoo ku ko soof, ku dul kuy mooy boromam, di faj aajoo te xam lay mbóot, di seexal, di génneeg ruu ci tuskare jox boromam, du moy ngir tiit, du puukare mbég lu rëy rëy, du bëgg, du bañ, du faale lu dul boromam, du jàq, du rët, du jaaxle, du fàtte yónneen, te mësta tawat lu xew ci ku dul boromam, du daw ay noon, du yox yoxi ngir pexem nit, du sukkandikoo ci mbambu ku dul boromam. Lu mbir rëy rëy da koy faf dolli ak ngëm, du yokki, du daw, di mbër mu farak boromam, du wopp ba tax mu wàññi jaamu Yàllaam, du tiis ba mu tax mu war faratay boromam, du dégg ak nodd mbaa kàbbar te teewul lu taw taw ak lu liw liw ngir boromam, du tabja ba tiim, du wuute, mësul di maamoom, du gàpparu bis, du gàpparu bis, du wéeru jullil boromam, maanaam mësta gàpparu julli wala di wéeru julli, du ñàkk ba tax mu boddi kuréel ya koy laaj, du denc alal lu may téere boromam, Du dox di tëjoo ki dëkkaaleem ci ay kër, bu wéetaa man ci yónneen baa boroomam. Du dox di nelaw ci ay lal guddi cey kii, du lekk ba regg day mos ngir boroomam. Yërëm naw ndaw, xamal leen yoonu baatin, teral naw mag ba jébbal leen boroomam. Te taal na ci réew mi taal bu dul fay ci duniya, monsieur fu te gis kemam ci cey moo boroomam. Dër ba ne këng, nooy ba ne nemm ci wet, te am njàmbaar bu tar te ragal boroomam. Woyof ba ne toy, diis ba ne gann ci wet, lewet ba ne domm saf sàpp ak boroomam. Sawar tëlewul, mooy mësta tële dara, te yaatu te xir te am ngor, di tab bu dul jeel, lum am jox boroomam. Rafet jëf, saf xoram, du waxaate réewul, bari teggin ci kum gis ngir boroomam. Du xejj ak seen, du ay mbokkam, du jàmbur, ku ñëw mu teral digal la nga xam boroomam. Du boddi, du ñaax, du jànni, du xotti sëetir, dalay yaatal ëffal la nga mel ni doomam. Du màtte, du jëw, du jànni, du rog, du siisi, du rummi, du mer, du xool ci lu dul boroomam. Du xaste, du dóore, ñekkul bay fayantoo, du dog wormaaki mbokkam mbaa boroomam. Du fàtte, du fecc wëllëre, mësta wor nit, du xaddi, du naagu yërmande ngir boroomam. Du bew, du bajant, day waaree ko waaru, du jekk ba fëkk maasam ngir boroomam. Du reetaan nit, du farfarloo, du tas nit, du yàqab der, du tas nit ngir boroomam. Ndaxam ji waay jikko yónneen la làmboo, mënee fuutal lim ngëneelam yëg boroomam. Jikko yónnente bi alayhi salaatu salaam ci lu wér moom la Sëriñ Tuubaa làmboo woon. Firnde ji rek mën naa ci jox benn misaal. Xam nga yónnente bi alayhi salaatu salaam mas naa am benn waay bu koy laaj, mu jox ko xuru ay gàtt, ay xaraki béy ki yëpp, aw xur lu ni toll ci loo xam ne fees na xur, mu joxandoo ko benn nit. Waaye ba mu demee ci bokkam ca la waa dëkkam bépp maase jaare ci moom gëm dugg ci lislaam. Ndax da leen wax ne man de dikk naa jóge ci ki nga xam ne moo gën a tabe ci jaam yi, ndax yu'ti ataa man laa yaxsha al faqr, koo xam ne day joxe joxe koo xam ne ragalut ak ñàkk. Sëñ Tuubaa itam lañ gis Sëñ Basiru nee na am na ku ko daa sàmmal ak jur bu bari. Benn bi sàmm boobee joteeg ab xale, benn bi sàmm bi joteeg ab xale ba dóor xale bi ñëw boole ko Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa dafa wax sàmm ba ne ko mboolem jur gi nga daa sàmm jox ko ngor si, te nga yow bàyyi sàmm ginnaaw dafa fi nekk di dóore. Tab la woon boo xam ni kenn mës ta gis ku mel ne moom ci ak tab moom Sëñ Tuubaa. Kooku ci gàttal mooy Sëriñ Tuubaa, muy jëmm joo xam ne ay jikkoom mu ne su ko wax. Wax na ne kadamtu anfaqtu kama afawtu qablu mujahidan wa ma jafawtu. Mboolem luy jikko ji yonte bi alayhi salaatu salaam masa jikko woo, moom jihaad na ca ba am ca loo xam ne kenn amu ko ci. Wax na ne lam yaxfa inda kulli xaasidin xasad kawniya tahiral fuaadi wal jasad. Képp koo xam ne iñaanoo te xam ci man dara, xam nga ne man sama xol bu set laa yor, bu sell. Kooku mooy Sëriñ Tuubaa. Yàlla yàlla fayal na ko. Noo ngi jéggalu bu baax a baax. Bu dee bëgg Sëriñ Tuubaa nag, foofu ñaari baat rek laa ci wax, mooy ñun ñëpp nañ maase ci jéem a naamu si yoon yi bari na te dox bi dafa gudd te dëkk ba sori. Li gën a gaaw nag mooy bëgg Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa mooy koo xam ne loo ko ak bëgg ko naan la koo xam ne deesu ci màndi, te ku la gën a xam gën laa jege yàlla, gën moo lay gën a bëgg Sëriñ Tuubaa. Damaa gis sunu sëriñ bi Cheikh Abdourahman ci ay wayam mu wax ne fa xubbi lil xadimi xadan gadan ida ma waqaftu amaama rabbil alamina fa huwa zaadil wahid. Yowmal xiyaam bu ma demee sunu borom benn leen rek laa fa yóbbaale, muy loo fa yóbbuloo muy bëgg Sëriñ Tuubaa. Bu ma laajee loo fi indi, ma ne ko bëggul na Sëriñ Tuubaa. Sëñ Abdou Samad moom sëñ Modou Awa Balla di waaju baax ku bëgg Sëriñ Tuubaa moom damay dégg loo wax ji yéem moom day wax ne yowmal xiyaam xam naa Sëriñ Tuubaa Ak mbaaxam àgg na ci mën naa wax suñu borom ne ko day wax ne Sëñ Tuubaa ak mbaaxam àgg na ci yomal xiyaam mën naa wax suñu borom ne ko mboolem jaam ñépp dama bëgg mboolem luñ mas a def ci tooñ nga sëf ma ko, man ma dem sawara, ñoom ñu dem àjjana. Xam naa ak mbaaxam àgg na foofu, waaye bu waa man sawara soo si Sëñ Tuubaa ne moo may gënal àjjana, ndax àjjana ju Sëñ Tuubaa nekkul sawaraa ko dàq. Loolu lépp wax yi ni cofeel la ak bëgg goo xam ne ju tar la. Mag ñi itam ci loolu lañ nekkoon. Yàlla Yàlla taas ci gaañooñee te duy suñu xol ak bëgg Sëñ Tuubaa bëgg wér. Boo bëggee Sëñ Tuubaa faw nga bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ndax da ngay gis ne Sëñ Tuubaa dafa jeex ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Boo bëgg yonente bi faw nga bëgg Yàlla. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf.